Gendarmerie, police ci njiitul maire bu Touba ak mboolem conseil yi ak itam ñi nga xamante ne bii ñoo di brigade de surveillance bi nga xam ne mairie bu Touba taxawal nañ ko, amal nañ am ndaje fii ci mairie bu Touba ngir waxtaan ci lépp loo xamante ne bii dana tax li leen tax a jóg ñu mën koo def na mu waree. Ki nga xamante ne bii nag moo di maire bu Touba dikkaat na ci sabab bi nga xam ne moo tax ñu sos lu ni mel.
Daje bi li ko waral mooy yaakaar naa ne Seyni Dieng mu ngi noonu, waa marché Ocass, waa Daaru Marnaan, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk soxla woon na ci. Toog nañ fi ay réunion yu bari, ñu ne maire bi dafa war a am ay ndaw yoo xam ne dafa war a ñëw ci marché bi, su ñu amee lu ñuy lijjanti wala lu ñu def te defuwul, mu ñëw ku bëgg a teg ñu ne déet du nii nga tege ko nee, di libanti ñiy teg di jaay, di libanti ñi nga xam ne yoon wi nga xam ne nit ñi dañ ciy jaar war a dem, waaye di lijjanti oto yi fi nga xam ne oto fi war a jaar, ndax ñetti place dafa am: fu ñuy jaayee, fu nit di jaar di dem, fu oto jaar di dem. Ñett yépp nag kenn waru ci am jafe-jafe.
Maire bu Touba nag jàpp ne kenn ku ci nekk, muy gendarmerie, muy police, muy brigade de surveillance bi, am na ci fu sa liggéey tàmbalee ak fu mu yam. Ablaat Ka dikkaat na ci lu yaatoo yaatu.
Dañ ne civil du yar morom, loolu la ñuy wax. Moo tax délégué de marché bi day wax, bu waxee bu lijjanti ko baax na, bu lijjanti ko ensemble municipal bi wax, buñ defee baax na. Bu fekkee ne tëna délégué de marché bi te ensemble municipal bi nag, force de l'ordre, ñoom ñaar kenn ku ci nekk am na possibilité dem woo police ne ko lii ak lii xew na, wala mu dem bu dee ci zone gendarmerie mu dem ci gendarmerie ne leen lii ak lii ak lii xew na fii. Loolu mooy seen rôle. Loolu moo tax nag bi nga xamante ne bii jël nañ brigade bi nga xam ne brigade de surveillance la, muy ensemble commune, ñu indi leen fii, ñu di leen woo, ñu woo leen pour présenter leen ko, boole leen ak ñoom, xam ne yéen a bokk liggéey, yéen la fi nekkal.
Ndaje mi amoon ci teewaayu kilifa gi nga xam ne moo ŋànk gendarmerie bu Touba jiite ko, moom nag dikk na ci sàkku ci askan wi ngir ñu bañ a néewal doole ñi nga xamante ne bi ñoo di sécurité municipale bi.
Donc seen nekkaay fii lu am njëriñ la, bu leen ko xeeb. Kilifa yi nekk ci marché bi ak yi nekk ci garage aussi, ñu xam ne ñii ay ndawul buur lañ. Loolu c'est très important, parce que ñu tamit dañuy wax ne man su ma toogee sa brigade nga néew doole ASP bi, man du ma ko nangu, parce que soo jàllee ASP bi ci man nga jëm si. C'est clair. Léegi ñun tam du ñu néewal doole, parce que tamit soo leen néewalee doole, soo bañ daanu après, soo leen, en tout cas ñoom soo leen nootee, man après man ngay jéem a noot. Donc il faut nit ñi xaw ko xamee noonu.
Ñi nga xam ne waa police nag ñaax nañ leen bu baax ñu maslaa ak itam xam ni nga xamante ne bi ñoom noonu lañ war a liggéeyee.
Dafa baax nag communication bi gën a jàll, rawatina ak dëkk bi nga xam ne mooy Touba. Touba dëkku diine la. Sëñ bi jaamu Yàlla tax kese mu sanc ko, leneen taxul mu sanc ko, leneen jaamu Yàlla dong. Léegi nag nit ñi dañoo daw wuut si ko. Ku nekk nit nag fa mu nekk mooy nit ñi nga ordinaire yi nga xam ne bokkuñu ak sëñ bi, ñooñu dañuy ñëw am yenn ñu soxla di dem ci ay marché, ay luuma, ay gare routière, di dem ak a ñëw. Léegi nag askan wi di gën a ñëw, moo tax day baax brigade de surveillance bi ñu xam ne ñoom bu ñu leen ko waxalee nii dañ leen koy wax ñu xam ko, rôle auxiliaire la ñu yore.
Ki nga xam ne nag moo di daaf bu Touba yore administration ak lu jëm ci wàllu finance, moom nag sàkku na ci askan wi lépp lu ñuy def ñu ciy am autorisation wala ñu ciy déggoo ak mairie bi. Moustapha Dieng.
Li ci jiitu mooy tàggoo, mooy autorisation. Te daanaka commune yu bari loolu amu ca, ndax li tax ñuy wax autorisation boobu, wax nañ ko ba tàyyi, du rek dañ koo def ngir tënk nit ñi, waaye dafa am loo nga xam ne ñun dañ koy saytu bala ñu laa may nga toog ci mbedd mi. Danañ xool ndax fa nga bëgg a teg sa place boobu wala sa cantine wala gaare fa oto wala lu demee na ko noonu, est-ce que du yoonu ndox, est-ce que fii lu courant jaaru fa, fii lu téléphone, est-ce que defoo ko ci rond point, est-ce que baarewoo visibilité ñiy dem ak ñiy dikk. Loolu yëpp looloo waral ñuy laaj autorisation. Ginnaaw bu ñu saytoo loolu ba pare it, am na péréquation, maanaam ay taxes yu ci war a ànd. Bu fekkee da nga ne damay ñaan ñu may ma li ñëpp bokk, man ma jël ko, taxes yooyu dañ koy mesurer au mètre carré, nga war koo fay. Loolu yëpp nag dañoo gis ne du commune Touba rek, mais bari na ci meeru Sénégal foo nga xamee ne nit day xëy suba rek ñëw toog ci mbedd, lal fa, teg fay bigam, teg fay place am, sotti fa xeer wala leneen di ko occuper.
Sëriñ Isaaxa Mbàkke bokk ci adjoint au maire yi nga xamante ne bii teewoon na fi, sàkku na itam ci ñi nga xam ne ñooy nekk ci dëkk bi di yaxantu, ñuy dugal seen loxo ci lépp lu jëm ci wàllu taxi yi.
Comme ni ko daaf waxee sànq ci biir waxtaan wi, état di ko séddalewaat, di ko joxaat, mu koy defaat ci li nga xam ne mooy yittey askan wi. Kon dañuy ñaan ñu xam ne dëkk Touba dëkku bu yërmande la. Touba ñëpp dañoo daw wuy si fi sëriñ bi, waaye nag sëriñ bi bu ñu ko wuysee ba noppi nag dafa am lu mu bëgg ci dëkk bi. Bin tënkoon ko ci xasida gi ñuy wax Matlabul Fawzayni, ñu jàpp ne nag ñun ñoo ko war a jëmmal. Loolu nga xam ne moom la sëriñ bi ñaanoon, ñun ñoo ko war a jëmmal.